Yaakaaru ko. Li mu yaakaar mooy naka la ma nit ñi di toppe sa ñi ko ma toppul, naka laay fexe ba ñu nasax. Loolu mooy mbiru Macky Sall. Naka lañ may toppe sa ñi ma toppul, naka laay fexe ba ñu nasax. Kon nag ñi toppul Macky Sall fi mu ne, boo leen gisee, bu fekkee ni dëgëroo, da ngay ni ah, li ma nekk metti na. Ñi topp Macky Sall, ku nekk mu jéem laa ñamal tuuti. Fu nekk Macky Sall ma ngi fay wut ay poste mbaa ay privilège pour jéem a caser ñi ko topp. Donc fii ñamal tuuti la, fële nasaxal la. Kooku nag bari na sama morom yoo xam ni ah, pour ñu nekk ci nasaxal bi ak ci mettit yi toog fa dina jafe, dina jafe ci ñoom.
Weesu nga loolu yow.
Waaw.
Weesu nga loolu. Tey jii bu ñuy xayma situation économique du pays, moom mi ngi tudd émergence, émergence rek ngay dégg. Yow, ban jàngat nga def ci situation économique bu Sénégal?
Waaw, xam nga wolof day wax réew day gën a naat. Émergence loolu la ñu war a indil réew mi gën a naat.
Naataange.
Waaw, loolu ndax am nañ ko, moom ngay laaj lu gën a yomb. Nguur gi nag li ñu tàmm mooy def naa lii, def naa lii, def naa lii. Sa nguur bu ñu la ko joxee, def ci nga dëkk.
Mooy sa wareef sax.
Ci nga dëkk, xaalisu réew mi, doole réew mi yépp nga si ci yow, def ci nga dëkk. Li ngay def nag, ndax jur na lu baax mbaa jur na lu bon, loolu la ñuy laajte. Ci boo demee lu nekk ci réew léegi, ñàkk ci réew mi ndax wàññeeku na? Mën nañuy wax déedéet. Lu tax?
Waaw, l'indice de pauvreté moom na dafa gën a su yokk.
Waaw, non seulement taux bi de pauvreté qui est presque moitié population bi, ba léegi ñu ngi ci pauvreté, wande bés bu jot nombre de pauvres yi gën a yokk ci réew mi. Bés bu jot. Chiffres yi wane na ko, bés bu jot nombre bi gën a yokk. Ñaareel bi, ñu ne la ndax yow xaalis bi ñu lay jox pour réew mi, ndax jàngale mi defar nga ko ba mu baax?
Yow de loo ci wax ñu gëm ko parce que miin nga ko trop.
Waaw, njàngale mi, liñ ci doon jooytu yëpp day gën di yokku. Maanaam xale yi jàng, xale yi jàngul, ñoo ngi leen di gën a di yokku. Loolu ci jiitu. Ñaareel bi, ñiy jàng, genn wàll gi seen jàng du egg. Ñetteel bi, ñi nga xam ne jàngal nañ ba ñu egg, xamuñu fu ñu jëm. Loolu foofu boo ko yemalee foofu rek mu nekk lu doy waar. Paj mi, boo amee sa malade tey, yóbbu ko hôpital, nga génn ci système santé Sénégal, ndax boo fa jógee ay jooy nga fay jógee. Boo amee sa malade rek yóbbu hôpital, boo fay jógee jooy nga fay jógee. Loolu mooy sunu système de santé. Sa loolu ci ñi nga xam ni ñooy privilégié laa wax, mooy ñun ñi dëkk Dakar. Waxuma àll bi, àll bi moom la fa nekk kenn mënu la koo wax.
Def naa ci reportage ci abri provisoire.
Waaw, kenn mënu la koo wax. Ci santé bi laa wax sax, mënu la ko, kenn mënu la koo wax. Kon nag yow, ñàkk gi mi gën a yokku, njàngale mi mi gën a bon, paj mi mi gën a bon. Li nga def ci baax ci réew mi anam? Xëy na am na loo xam ni ñu ngi koy jur.
Li tubaab di tudde inégalité. Kooku gën naa yokk ci réew mi. Boo jëlee 15 millions de Sénégalais yi, maanaam mën nañu 500 000 yi ñoo yore genn wàllu alalu réew mi, 500 000 yi.
Ci 15 millions de Sénégalais.
15 millions de Sénégalais, 500 000 yi ñoo yore genn wàllu alalu réew mi, 50 % yi. 80 % yi, maanaam 12 000 à peu près. 12 000, 12 millions, pardon. 12 millions yi ñooy séddoo moins de 28 %. 12 millions yi ñooy séddoo moins de 28 %. Ñi nekk nag ci diggante bi, muy 2 500 000 yi nekk ci diggante bi, ñooy séddoo li ci des. Ci foofu lañ toll Sénégal. Sa loolu yemul ci génération bi, looloo ci gën a metti, day reproduire ci génération future yi.
Ndax endettement bi?
Déet, du endettement bi rek.
Ak lan?
Ndax jàng mi.
Jàng.
Ndax jàng mi noonu la mel. Ñooñu yore alal ji, seen doom yi dañuy dem ci ay filières privilégiées yoo xam ni dara du leen téye.
La reproduction sociale.
Waaw, dara du leen téye. Ñi nga xam ni amuñu dara, seen doom yi duñu dem fenn. Loolu nag, xam nga, boo ko waxee yenn saa yi ci ni la kii moom, pourtant moom jàll na. Déet, bu ñuy jël exception yi, ndax réussir école ñett la. Benn bi mi ngi ci fi nga jóge, maanaam sa origine socio-économique, sa waajur, ndax yor nañ dara mbaa yoruñu dara. Kooku mooy benn wàll bi. Ñaareelu wàll bi ñu ngi ko tuddee condition pédagogique, maanaam école bi ak classe bi ngay jànge ak maître bi, est-ce que condition yi fa nekk mën na laa tax a réussir mbaa du la tax a réussir. Ñetteel bi moom lañ tuddee qualité personnelle de l'individu. Am na individu yoo xam nag lii Pelé doon wax ci sélection Brésil ne sama yaay mën na leen entraîner.
Parce que dañu am talent naturel.
Waaw, loolu dafa am, loolu itam am na. Waaw, loolu moo tax léeg-léeg nga gis ku pauvre ñuy wax ni ah, kii de pourtant.
C'est des exceptions.
Waaw, ah, exception la mën doon, ndax ñett yi ma la wax, boo ko dajalee, pauvre bi ñaar yëpp da ciy daanu. Day daanu fi mu jógee, daanu itam ci classe ak école bi muy jànge, ñaar yëpp da ciy daanu. Donc li ciy dese mooy qualité personnelle rek ciy des.
C'est extraordinaire. Alors est-ce que le coût de la vie dañ koy wax tey ji, yokkum courant bi?
Waaw, loolu dinañu indi ci beneen problème.
Ban problème la?
Problème boo xam ni nguur gi dañ ko bañ a bañ a bañ a bañ ba léegi mënatuñu koo bañ.
Mooy lan?
Yàgg nañu wax ni bor yi ñuy jël bari na trop, sa léegi am nañ difficulté pour fay ko, am nañ difficulté trésorerie. Wax nañ ko fii ba tey ji, ñuy weddi, jox loolu amul, di génne ay chiffres di wax atteindre gu ñu lii ak atteindre gu ñu la.
FMI de wax na leen ko ne leen.
Waaw, léegi kay, léegi mënatuñu bañ, mënatuñu bañ, mënatuñu bañ. Lu tax? Du FMI rek a tax mënatuñu bañ. Léegi dem nañ toll foo xam ni dañu sës. Sës boobu nag mooy courant bi. Courant bi jógewul ci yokkum pétrole. Courant bi jógewul, comme ni ko ñenn yi di waxee, ci mauvaise gestion Sénélec. Déedéet, jógewul foofu, jógewul sax ci Sénélec. Courant bi yokkam ci gouvernement bi la jóge. Gouvernement bi moo soxla xaalis. Yokkum courant ci loolu la jóge, jógewul ci Sénélec. Li Sénélec doon wax Makhtar Cissé, nit ñi critiqué nañ ko ndax il y a quelque temps dafa annoncé woon que mën nañ wàcc sax prix électricité bi. Wax na dëgg.
Dialogue politique bi, foog nga ne dina jur dara?
Dialogue politique bi, buñ ko seetloo ba seetlu ko, dafa yàqu ci départ bi, ndax bu fekkee ni Macky dafa gagné ay élections, ñu ne gagné na ba pare, ñi waroon contester ni duñu contester au niveau juridique, duñu contester, bàyyi nañ. Mu nekk gêne bu mag ci moom ak ci waa APR, parce que bëggoon nañ ñooñu dem ñu débouté leen, ñooñu demuñu. Ba nga xam ni Macky nekk ci jaaxle, ci jaaxle dëgg la nekk. Bi mu génnee ci élection yi, mu ne day woote dialogue politique. Loolu tax ma ne dialogue politique bi, ni mu doore moo bon, ci jaaxle la jóge. Jaaxle boobu nag, déjà am na force politique yoo xam ni dès le départ dañ ko comprendre ni yooyu kenn du ko ci dimbali, na toog ak jaaxleem. La boo seetloo force politique yi bañ, looloo leen tax a bañ, nañ ko bàyyi ak jaaxleem. Ñeneen ñi ne nañ dem, ndax Sénégal boo wootee toujours dialogue, am na ñoo xam ne nañ ah, comme que dialogue la, nañ dem. Waane ña fa dem comme ña demoon ci dialogue bu njëkk ba, boo waxtaan ak ñoom fi mu nekk, ñu ci bari am déception, ndax ñan ngay dialogue yàlla ñoo xam ne dañuy ñëw di la wax loo xam ni kenn xamul fu mu jóge ci àdduna. Nañu dàq élection yi, yóbbu leen fii présidentielle yeeg législative, nañ leen def ni léegi ay affaires yoo xam ni kenn xamu ko. Maanaam nañu wut lu gën a neex Macky rek ci xolam, nañ ko wax ci mbiru dialogue politique bi. Loolu mooy dialogue politique ci ñoom, ci seen côté. Sa loolu kenn mënu koo nangu, ba nga xam ne dialogue politique bi mënul jur dara lu baax.
Mamadou Ndoye, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci teew bi nga teewoon tey jii ci émission Face à Pape Alé. Di sant di gërëm mbokku téléspectateurs yi, di leen dig dajee àllarba bi di ñëw ci beneen émission ak beneen gan, seen émission Face à Pape Alé, seen chaîne de.